Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Man la Mouhamed Fall, le coordinateur de Pastef Morolan, di am mbégte ak contentement ci occasion yi may àddoo jëm ci doomu Morolan, di am ci bàyyil nit ñi ñaari message. Message bu njëkk bi mooy lu jëm ci élection locale yi di ñëw, nga xamante ne ci la ñuy am occasion tànn ki nga xamante ne mooy sunu maire. Tànneef googu nag dafay lu war fépp biir Sénégal, waaye itam dafay war ñun biir Morolan ñu am ci benn taxawaay ci nun koy réussir. Lu jëkk ci loola it mooy dafa jot nag ñu yokk li ñuy tuddee sunu poids électoral. Mooy jàpp naa ne képp ku mën a wote, mat a wote, da nga war a fexe bindu ci liste électorale yi bu fekkente ne amoo carte électeur. Bu fekkente ne am nga ko ba noppi itam, ñu def mat gu toll ni moo xam danoon na ci biir dëkk bi war a dem wote ji, ñu mën a matal loolu. Moo xam danoon na ci biti dëkk bi ñu war a wote it, xëy na ay itte yi jamono mën na tey wala mën ñëw fekk dañu war a jaayante ba ñibbi si Morolan wote see ko fi. Bu fekkente ne ci cas boobu it am na koo xamante ni xëy na dafa bindu ca feneen fu mu ne ci biti Morolan, ñu fexe ñëw bindu si Morolan, wote si Morolan. Loolu mooy tax poids électoral Morolan yokku. Te loolu ñoo ngi ciy woo sunu bopp, da ci woo képp kuy ndaw wala képp ku war a mën a wote rek, moo xam da ngaa ne biir Morolan, moo xam da ngaa ne biti Morolan. Loolu ak njëriñ lay doon, ndax day am lu muy tekk ci dëkk bi, dafay jàppale dëkk bi, te ku ci nekk war ngaa jaayante ci lu jàppale dëkk bi, ndax bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Loolu jàpp naa ne noonu lañ koy waxee, xubbul watan minal iman. Donc loola nag dañ cee war a ne te di ci soññ suñu bopp, soññ ci képp kuy doomu Morolan. Message boobu lan amoon lu njëkk ci di ko jàllale ci doomu Morolan à travers vidéo bi. Deuxième message bi itam dafay jëm ci jot na fi mu ne nii ñu dellu si Morolan, ñu defar ko. Defar ko dañ koy dale ci xëy na li fi am ba nëgëni si, ñu fexe luy ñoŋal loola, waaye ñuy jaayante luy yokk loola. Te loola ñu di ko taataan ku ci nekk ak compétence boo mën a am, nga fexe ñu ñibbi si Morolan, ñu defar. Ndax Morolan day bam sancoo école bi sancu fi boobu ak léegi, formé na façon bu ci nekk, ci domaine bu ci nekk am nañ compétence yi, waaye daf fekk nag ñu bëri danoo tasaaroo ci biir Sénégal wala biir sax àdduna gi. Te xam-xam yooyu, compétence yooyu, mat yooyu, dafa jot nag ci ñu woo ñëpp ak lu waay mën a ne ak domaine boo mën a ne rek, ñu ñëw ñu liggéey Morolan. Ndax Morolan bari na koom-koom, Morolan parallèlement bari na ay jafeñ-jafeñ. Kon koom-koom googu li koy soxali day fekk nag xam-xam gi doomu Morolan yore. Te li may wax dama koy rek teg ci doomu Morolan, ndax keneen du ñëw defaral ñu suñu dëkk, ñun ñoo war a ñibbisi defaral suñu bopp Morolan. Te biir na ma ni domaine bu mu ci mën a nekk, élevage, agriculture, ingénieur, dans tous les domaines am na doomu Morolan yu ko am, mat ko, di ko jëriñe réew mi. Kon ñooñu ak seeni xam-xam, di ko dale sama bopp ak lu tuuti li ma yor, ak képp kuy doomu Morolan te nga ne biti Morolan rek, nga am xam-xam googu, ñoo ngi lay soññ ci nga ñibbisi. Li anglais naan "back to our roots", nañ dellu ci suñuy cosaan, ñu defar dëkk bi. Loolu lu ñu war la. Képp kuy personne ressource biir Morolan, ñoo ngi lay yeggee kàddu gi. Boo ci jotee nga xam ne loolu message bu ñu lancé la. Ndaw ñi itam nga xamante ni toll nañ ci ñu war a jàpp ci liggéeyu dëkk bi, ñu ñëw defar Morolan. Loolu mooy message bi nga xamante ni moom lañ amoon pour di ko lancer, di ci soññ suñu bopp bu baax a baax, di ci soññ képp ku yor xam-xam goo war a mën a defar dëkk bi rek. Ñun à cette année nga xamante ne c'est une année phare, nga xam ne dañuy jóg Morolan taxaw tem dans tous les domaines et sur tous les plans, ñu taxaw ci luy defar Morolan. Loolu woote googu la ñuy woote, di ci woo képp nag, mag, ndaw, góor, jigéen, autorité administrative, religieuse, ñëpp ñu ñëw jàpp ngir.
At année bi ñuy waaj a dugg 2021, mu nekk une année prospère buy defar dëkk bi, parce que nit ñi dañoo ñibbi si pour defar Mont-Rolland. Donc kàddu yooyu lan amoon lu ñuy bàyyee waa Mont-Rolland. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.